Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo safoo ndamo di seetaan seen bi ngeen xamante ni moo di inforewmi.com. Méra bu inforewmi.com mooy rek waxukaay gi ànd teg kan Baye Sidi Mbaye. Baye Sidi Mbaye mi nga xam ne nee naa leen du ma ko noppee di wax népp nu ma mel moom la. Ñëwaat naa fi nga xamante ni nag moo di Malibu, indaale naa sama beneen paquet bu bees tàq, ndax man loolu laay sàlloo ak yéen chaque jour, li leen neex laa leen jox ngeen koy cons. Dama ñëw nag indi jigéen ñi nga xamante ni dañoo oyof sër. Oyof sër maanaam boo ko déggee mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy tëdd, feebar la wala lu ñu tàmm la wala lu nekk ci ñoom la ak lu mu ci mënti doon. Léegi léegi lay doon, dinaa ci laaj góor ñi, laaj ci jigéen ñi, amaanaa sax mag ñi am nañ ci wàll, muy maire yi di paa yi ak ku mu mënti doon rek dinaa la laaj nga tontu ma. Léegi léegi lay doon. Bàyyi si di ma waxati la rek, xanaa ñu demati comme ñun chaque jour dañuy wuti di indi, nan dem rek toppati ma. Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Naka Malibu fii, place bi, ah, noo ko dundee?
Ah, Malibu de mu ngi nii, neex rek moom.
Damay dégg ci ñun ñi ñu ne jigéen ñi dañoo oyof sër. Lu tax loolu? Lan moo ci sa xalaat en tant que jigéen?
Ah, am nay jigéenam de, mais moom ci jigéen boo téyee sab sër moom man ngaa dem ci Malibu ba jóge fi ca dara du la fi loo fi bëggut a def, mais doo ko def. Mais loo bëgg a def rek yow da fekk nga bëgg a bon, mais boo bëggee baax di nga téye sa bopp, waaw.
Non, du feebar, du maatay. Jigéen matul, te jigéen su matul yow am na koo xam ne moo ko mën a mottali ba mu mat, parce que benn faar la rek, bokkut ak góor. Góor ñaar la, jigéen benn la. Su jigéen su demee bay mat, ku góor kee ko war a mottali ba mu mat sëkk. Loolu mooy, mais du feebar, du dara.
Waaw, li nga wax am na solo lool, mais ak jigéenam, xam nga nit mën nga ñëw tey ji tàggoo ne yaay man ko maa ngi dem Malibu, mais doo tàggoo ne maa ngi dem Malibu, yaa ngi dem feneen te sante fa sa copain, mais dara loolu aayu sax. Mais boo ñëwee Malibu doxalu loo tax a jóg nga dem sa yoon. Mais tey jii dinañ wax, dañ ci limaale jigéen yëpp, mais jigéen yëpp yemuñu. Am na ñoo xam ne luñ visé seen kanam tey jii, seen avenir bopp, ñoom la ñooy sàmm seen bopp, ndax jigéen moo mën a fiire boppam, kenn mënu koo fiiree.
Thème bi ngeen jël tey, thème bu am solo la, ndaxte buñ laajee jigéen ñi ba xam dañoo oyof sër, réew la wala feebar la, yaakaar naa ne loolu koy xalaat da ngaa xalaat lu la neex rek, ndaxte jigéen teraanga la, jigéen trésor la daal. War nañoo mën a xalaat leneen lu dul loolu ci ñoom, ndaxte jigéen ñooy yaay, ñoo jur képp ku ñuy coow fii ci dëkk bi rek, jigéen na la jur. Kon war nañ leen jox man minimum de respect, xam nga, respecté leen te xam ne ñoom ñoom rek lañ am. Bu dul ñoom société bi du baax, ndax jigéen mooy société, mooy lépp. Waaw, loolu laa yaakaar, loolu laa ci xalaat daal.
Selon moi, du feebar, du maa tey, du def lu ma neex, ñàkk a xam la. Parce que yenn jigéen ñi bu ñuy def yenn affaires yi day fekk que genre dañuy yëg seen bopp, tu vois, dañuy foogoon ne instant yi ñoom bu àdduna doon wàcc dinañ ko mën a téye, te xamuñ ne demeewu fa noonu. Fii nit ñi ñun ñëpp a yem. Nit boo demee bay def dara nga xam ne lii lu bon la, da ngay teggi sa tànk nga def li nga xamante ne nii mooy li baax, nga jël ko. Mais tamit ñooñu tamit je les comprends, xëy na tamit erreur la, te nit moom di mën nga juum benn yoon, rectifier wu, kenn xamul. Voilà, c'est ça. Man moom juste je sais pas daal, mais mooy loolu daal. Je trouve pas que ni dañoo ñàkk fayda wala dara, ñàkk xam la rek. Te yaakaar naa su leen suñu amoon ku leen teg ci yoon bu baax, vraiment dinañ ci dem, ouais.
Xam nga àndandoo moom mooy loolu moom àndandoo, mais xam nga ñëpp tamit yemuñu tamit. Am na jigéen ñu baax, am na ñu bon, moom mooy loolu. Buñ doon roy moom si mag yu njëkk yi moom instant kon te jamono ji moom dafa changé. Instant yi moom mu nen ne moom si fin du monde lañ nekk, moo tax instant yi jigéen ñi leen neex la ñuy def.
Non, je crois pas, puisque mën naa ne manque d'éducation ci la tamit. Loolu mën naa ne daal loolu daal man loolu laa gis.
Est-ce que du yenn fréquentation?
Waaw, peut-être da ciy jouer bu baax a baax, parce que da ngay gis yenn jigéen ñi dañuy commencer génn, am tuuti fréquentation rek commencer, mooy loolu. Yenn xëy itam il faut ñu leen di xoolaat bu baax.
Damay dégg nit ñi naan feebar la.
Lenn li de, ah, ñoom ñoo ko bëgg de, ñoo ko bëgg moom. Mais bu daan moom da ngay ñëw rek tee sa bopp moom toog. Bu dee sangoo la fi andi, nga dem sangu dem ñibbi, wala nga toog waxtaan dem ñibbi. We mais am na jigéen ñoo xam ne moom daan naan maa ngi sangu ji géej rek, sangu jiw ñu géej, maa ngi dem defi leneen la.
Conseil bi lan la? Ndax am nga ay mag yu jigéen, am nga ay rakk yu jigéen.
Conseil bi ma leen jox mooy comme que ñi ngi wax ci seen der lu ñaaw, ñu gën a farluwaat, gën a fonkaat seen bopp, te xam ne jigéen teraanga suñu borom la.
Société la. Su jigéen ñi baaxee rek, société bi baax. Jigéen mooy lépp. Kon nañ gën a fonkaat seen bopp, gën a takkaat seen sër, gën a xam seen valeur te xam ne ñoom teraanga la. Waaw, ñu jiima roy ci suñu mag ñu baax ñi, ñu ci mel ne ñoom Soxna Jaaraak mag ñu jur ñu baax ñëpp, ñu jéem a roy ci ñoom. Yaakaar naa loolu bu ñu ko defee moom, société bi dina avancer, problème du am, kenn du leen waxati dara. Loolu laa leen di conseiller, ñu farlu bu baax te gëm seen bopp nag, waaw.
Mais ñoom la rek. Mais nit ki moom, loo boo tëddee ba guddi, buñ la yeewee ne la lu bon li ndax yaa koy def, nga jug tit ci ay nelaw ne man kat lii dama ko def parce que dañ nga seetaan télé bi ñu wax la ko, nga ne sama morom jigéen bi comme que moom moo ma yedd te jigéen la, kon moom ci li muy dox man kon naa ci dox. Kon bu ma demee fii naa waññeekuwaat nànk ñibbi, ku ma soxla ku nekk nga ñëw ba sama biir kër toog wax ak man, nga dem sa yoon.
Ah, man conseil yi ma leen di jox mooy ku nekk xam sa bopp, xam nooy dundee sa àdduna. Jamono ñu toll nii dafa tëradi te léegi góor ñi waratuñu léegi koo xam ne jàngul, liggéeyul. Léegi da ngay gis sax léegi góor ñi ku ñuy wër koo xam day liggéey wala muy jàng, ñu koy pour ñu mun koo takk, xam ne moom su jaaree liggéey kay jaar fee liggéey. Léegi loolu la ñuy wër. Ah, lu ma leen di ñaaxaat ñoom ñëpp, ñu jàpp jàng, bu ñu liggéey ñu liggéey, bàyyi lépp daal mooy wax ji.
Xale laa nag, je dois pas donner des conseils, mais genre juste comme que ñoom ay jigéen lañ te ëllëg dañoo war a am ay doom, am ay sët, ñu war a tasanteeg seeni nawle, juste nañ xam li ñuy def bu baax, xam fu ñuy teg seen tànk, juste ça.
Mais dama leen di ñaax, lu ma leen ñaax mooy leen ñu jéem a roy si mag yu baax yi, jéem a xoolaat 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 daal. Sûrement ñun góor ñi, ñun ñoo leen war a jàppale ak mag ñu baax yi ak kii seen parents yi tamit ñoo war a yeewu yi pour kii leen, pour gën leen ñaaxaat bokk ñu nekk si yoon bu baax.
Ah, ñu xam seen bopp, xam ne ay jigéen lañ, respecté seen bopp en plus, surtout ñu respecté seen bopp. Man daal loolu laa leen mën a wax.
Ay ca seeta tëtët Baye Sidi nag, nee naa la nag ñëwati naa Mali, waxati naa ak ñoom, laaj naa leen, tontooti nañ ma. Jigéen ñi nee nañ du réew, du ñàkk fayda, du dara, ñàkk xam la, te ñàkk xam la mu waral bari na. Góor ñi tamit nee nañ jigéen ñi ñoo matut, kon nañ leen mottali. Yéen nag ñi nga xamante ni yéen a koy cons di ko dund, bokk leen ci ñi ciy jël exemple te di ci joxe tamit ay conseils. Nii nag laa leen koy joxe, lépp loo xamante ne nii actualité la, mu nekk loo xamante ne nit ñi dañ koy wax, man dama ciy ñëw jël ci thème indi ko waxtaan teeg nit ñi, te xam naa ni solution dina ci feeñ, parce que ku ci dégg ku ci nekk di nga ci gis sa bopp te di nga ko dund te danga koy bàyyi par force. Ah, noonu lay demee. Bàyyi Sidi nag, du ma nëppee daal di la gërëm, loo ma wax nag baax na, mais man ne naa la fii laal def ndax maa la bëgg piir, ndax népp nu ma mel yow la, ku ma mën a gis ba bëgg ma yow la, fu ma mën a teg sama tànk ci àdduna ni woo ma ne ma nañ selfie yow la. Kon ba ci kanam wala ma dem nag ba beneen yoon.